Papa moo la sagal nag, papa la sagal nag.
Dolli leen.
Chéri papa ñëw na, ça c'est la femme de quelqu'un.
Waaw.
La femme de quelqu'un est là, Thioro Mbar Ndiaye Seck, pour nous expliquer l'actualité comme tous les midis ci Midi Plus bi. Je rappelle encore que information, divertissement, sensibilisation mooy particularité bu émission bi la nga xamante ni mooy Midi Plus. Émission bu wow koŋ, duñ ci zembere nag. Fi mu ne dañuy molli rek, di leen jox actualité, di leen koy expliquer et puis di leen teral, di leen jox ci enveloppe yu duun yi. Fi mu nekk nii, compte à rebours bi passé na, jeex na. Donc du coup, ku dugg léegi, buñ ko jëlee, dañu koy may enveloppe yu duun, 150 000, 250 000, 300 000, ça dépendra ci montant bi nga xamante ni moom lay fekk ci région bi mu tànn. Thioro Mbar Ndiaye Seck, ñu ngi lay nuyu, béggati nañu ci sa teewaay ci Midi Plus bi. Comme chaque jour, ci première partie bi da nga ñuy expliquer actualité. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj, c'est un plaisir de te retrouver comme tous les matins. Xam nga yow yaa ñuy yokk peps. Fi mu ne ñëpp a ngi zembre, ñëpp a ngi molli.
Ca kaw.
Ca kaw. Ci jàng bu metti laa nekk ni, faaw ma bokk.
Mag ñeeg ñëpp ci bokk.
Ñëpp.
Man fi mu nekk ci génération pas gulu gulu laa bokk.
Oustaz bi ma message léegi naa ma neel Pape Cheikh ñëpp a ngi zembare ndax ma ne ko ah Aliou, oustaz nga woon de ba ma lay xam.
Mais heure bi nag dama leen di, man laaj naa xale yi. Xale yi nee nañu heure bi kenn du ci zembere.
Naaj bi tàng na.
Waaw, naaj bi dafa tàng, du heure zembere. Xanaa ñu molli rek, di molli ca kaw quoi.
Molli bi, est-ce que duñ ko xaw a yemale sax ba kër gi sedd?
Xam luy molli sax mu ngoog. Allez, fan yii yëpp ñu ngi waxtaanee et je rappelle que mën ngeen ma dagg, ah mën ngeen ma dagg, ñu dugal ay téléspectateurs ci numéro de téléphone yi affiché wu noonu ci suuf écran bi. On va parler de mburu. Oui, sànq maa ngi tooj naan ñu ngi dégg fan yii yëpp coowal mburu mi. On a entendu notre ministre des Affaires étrangères en parler quand elle était partie en visite d'État ou de travail ou officielle. Je sais même pas seen visite yooyu nan lañ ko tuddee ñoom ñi nekk ci wàllu gouvernement. Mais l'essentiel mooy ak Thioro Mbar Ndiaye c'est qu'on essaie d'expliquer lépp loo xamante ni soit polémique la wala actualité. Vous entendez l'actualité, mais c'est mieux de la comprendre. Loolu moo tax sa teewaay en attendant journal bi. Problématique yi nga xamante ni ñoo jëm ci mburu mi, bokk na ci njëkk li. On en parle. Yenn saa yi nga dem jëndi miis, ñun kilo lu ñu ko tuddee woon à l'époque. Jaay ma benn kilo, bu la ko joxee day mel ni xottu mburu. Loolu dafa xaw a doy waar. Hygiène bi, parce qu'on a vu que bëri na ci ay bërëb yoo xamee ni fa la ñuy defaree mburu. Waxuma sax ñoo koy defar, waaye ñoo koy yóbbu sax, boo xoolee mburu mi doo ko bëgg a lekk. On en parle. Et puis ñaata xeetu mburu, baguette ak ñoom seen pain riche itam am na solo, ak yeneen xeetu mburu yi nga xam ne souvent dañu koy gis ci boulangerie yi. Yan solution la ñu war a def wala le gouvernement war a teg face à jafe-jafe yooyu noonu? On en parle tout de suite, Thioro Mbar Ndiaye.
On en parle, Pape Cheikh. Ni nga ko waxee, mburu, xam nga ñun on est un peuple boo xamante ne dañuy consommer mburu bu baax a baax a baax. Dañ ko bëgg. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee par exemple, xalaatuñu lekk spaghetti boole ko ak pain. Ñun nag lépp lu ñuy lekk foog nañ ni dafa war a ànd ak mburu. Donc bokk na ci aliment quand même yu ñuy wala produit bu ñuy gën a utiliser fii ci Sénégal. Maintenant li ci am ci jafe-jafe bari na. Saa su nekk ñu dégg lu jëm ci problème lié au prix du pain. Yenn saa ñu ne la wàññi nañ njëkk li, mais parallèlement li ñu dul wax mooy poids bi itam wàññeeku na.
Bu baax.
Donc c'est un problème. Leneen li mooy, Pape Cheikh, mburu bokk na ci aliments yi gën a ñàkk hygiène ci li ñuy consommer.
Ah ouais.
C'est-à-dire de la préparation à la livraison, le problème d'hygiène se pose. On va en parler tout à l'heure. Mais également lu jëm ci wàllu ko variété pain yi, xam nga ni fi mu tollu tembe nu ñuy procurer woo blé, yenn saa yi mu jur jafe-jafe wala njëg bi ñu koy amee metti ci jamono boo xamante ne ñun am nañu yeneen gàncax yu mën a def pain, mburu dugub.
Ah, wax nga dëgg.
Mburu mboq ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais c'est des variétés yoo xamante ne ñun intégré guñ ko carrément, boole guñ ko bu baax ci suñu consommation, boole ñu ko ci suñu vie au quotidien, boole wuñ ko ci suñu cuisine. Donc loolu itamit boulanger yi ñu ngi xool naka la ñuy xalaatee càmbar ko, état gunge leen ci ba ñu mënu ko dugal ci quotidien wu Sénégalais yi. Loolu lépp dëxëñ nañ ko ci ay laaj yoo xamante ne dox na ci suñu diggante ak Amadou Gaye, moom mooy président Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Dans un premier temps interpellé nañ ko ci lépp lu jëm ci wàllu njëgu mburu mi ak taxawaay bi nga xamante ne ñoom moom lañ ci am, waaye dige yi état defoon ak ñoom te gisaguñ ci dara, ñu di ko xaar ba tey aussi. On peut en parler et puis on se retrouve juste après.
Boulanger yi fixé wuñ ko, dañ ko homologué, nguur moo koy fixé, lu ñuy wax Conseil national de la consommation. Kon loolu warul coow waru am. Boulanger dañu leen def leen rek ñu def. État nee na wàññi na farine bi 4000 francs, wàññi na njëg li mburu mi 25 francs. Waaye ñun boulanger nee nañ ko balaa nga doon wàññi 4000 francs, da nga waroon wàññi 7000 francs si njëgu farine bi. Defu ko. Mënuñu danañu jàppale accompagnement.
Mais ba léegi defu ko. Problème bi foofu la, maanaam ñun ñi ngi xaarandi. Loolu nag lu mu jur fi mu toll nii, boulanger yu bëri nag ñi ngi tëj si ay jafe-jafe. Donc si gàttal, njëgu mburu nekkul fixé wuñ ko si njëg lu war a nekk. Loolu mooy information bi. Donc ñun coow moom amuñ ci problème, mais lañ ñu dig daal, bu ñu ko defee masque du am problème. Accompagnement bi sur TVA yi, sur levure bi, améliorant bi, sur courant bi surtout, loolu yëpp kenn defu ko.
Voilà, mu ngoog donc mburu.
Voilà, bi ñuy wàññi njëgu pain bi, dafa am ay promesses yoo xamante ne doxoon na ñoom ci seen diggante ak état. Donc ñoom yooyu la ñuy xaar, parce que dañuy wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy am ci produit yi ñuy defaree mburu bi, moo xam levure bi, moo xam blé bi ci boppam, mais également problème mu électricité, parce que ku ne xam nga ni quand même, Pape Cheikh, courant wu Sénégal cher na torop torop torop, te ñoom boulanger yi, électricité boobu moom la ñuy jëfandikoo bu ñuy liggéey li nga xamante ne moom moo di mburu mi. Donc njëgu mburu du ñoom ñoo koy décider, ñoom ñi koy liggéey. Malheureusement, prix la yoo xamante ne état moom moo koy homologué. Donc état mooy xool ni nga xamante ne noonu la gënee ci ñu jaayee ko mburu mi. Yenn saay ñun consommateur mën nañ ci gis suñu bopp, mais parallèlement ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy defar mën nañ ci am ay jafe-jafe. Du coup, à chaque fois que kilifa yi woo leen ngir ñu waxtaan, ngir xool naka la ñuy def pour woyofal askan wi lépp lu jëm ci consommation wu pain, dañ leen di jox yenn ci ay promesses ngir ñoom tamit dalal seen xel. Mais yenn saa yi dañuy xamle ni am na ci promesse yoo xamante ne duñ ko tenir. Du coup dañuy dem ba boulanger yi ci seen bopp dootuñu tenir. Loolu dafay yóbbu nit ñi ci wàññi yenn ci ay personnel, wala tàqaliko ak ñoom, wala dañuy dem sax ba pain bi nga xamante ne moom lañ lay produire dootul am qualité. Dañuy def juste ak les moyens du bord, et ça quand même ça pose problème. Du coup ñoom ñi ngi xaar bu baax nguur gi ci dige yi nga xamante ne defoon nañu ko ak ñoom ginnaaw bi ñu taxawee ci wàññi njëgu mburu mi. Bu ñu jógee ci njëg li, Pape Cheikh, comme je l'ai dit tantôt, beneen problème bu mburu am bokk na ci wàllug hygiène. Defaru mburu, pratiquement tout son processus dafa am problème mu hygiène. Li nga xamante ni nag moom moo di am na ab décret boo xamante ni moom saytu na lépp lu jëm ci wàllu hygiène ci wàllu mburu mi, di décret 22 77. Donc moom Amadou Gueye souvent dafay wax ni ñi nga xamante ne ñoo ci war a taxaw ngir pain am hygiène, bu dee amu ko, faaw ñu indi sanction yi nga xamante ni moom la ñuy laaj. Mën nañ ko dégluwaat.
Si nit ki la. Mburu mi actuellement nii dafa am benn décret bu ñuy wax 22 77, dafa régler problème boobu yëpp, maanaam aman anam yi ñuy liggéeyee mburu mi da ko régler. Boulangerie bu setul, mais dañ ko war a tëj sax si lëfu. Waaye li gën a garaaw mooy livraison mburu mi, ay pousse-pousse, ay lu nekk ñu dem njaay mi aussi si boutique yi di ko comme pousse-pousse. Li gën a métti nag mooy nit dina jël vélo def si mburu, mburu ba daanu si yoon bi, kenn xamul, mu jël ko dugal ko si boulangerie, si boutique bi. 10 nit ñëw laal mburu moomu, un 11e personne ñëw, xamul lu mu def, mu jël mburu moomu, après mu indi ko loraange. Mburu kenn du ko raxas. Donc ñun li ñuy digle, moo tax ñun suñu école yi formation yi def ni li ñuy njëkk a jàngale mooy hygiène et sécurité. Kon kay nguur bi moo defagul li mu war a def, parce que cet bi, mais am na si décret 22 77 bi ak code de l'hygiène, mais ñu ngi siy wax. Kon mbir moomu lu ñu jar a xoolaat la. Li ñu gëm rek mooy nguur bi na fexe ba ñu appliquer décret yooyu.
Et puis lu dul set set a ko gën. Maanaam dañuy néewal loo xam ni mën na jur jàngoro bu kenn mënul faj.
Effectivement, Pape Cheikh, wax naa ko à chaque fois, pain mooy aliment bi nga xamante ne pratiquement defar bi ba ci livraison bi, problème mu hygiène dafay posé wu. Mburu ngay jënd dagg ko, gis karaw ci biir. Mburu ngay jënd dagg ko, gis wëñ ci biir.
Allahu akbar.
Mburu ngay dagg jënd dagg ko, gis insecte. Mburu ngay jënd dagg ko, gis ay dammitu laam ak yu kenn xamul.
Pour lan loolu?
Souvent dañu koy gis ci réseaux sociaux yi, lu ci bëri nit yi di ko partager, di wax: "Fii laa jëndee pain, xoolal li ma ci fekk, xoolal lii, xoolal laa."
Ci jàmb bi, yenn saa yi nga gis ay images yoo xam ne, Pape Cheikh, meunier bi day defar ba ci yàgg rek tëdd ci table bi. Table bi mu tëdd kat, ci même table boobu la ñuy Mburu la ñuy bërëng mburu bi.
Foofu lay jaayee mburu bi.
La ñuy bërëng pâte bi pour defar mburu bi. Donc c'est pour dire à quel point la ñu am problème hygiène ak pain. Bu génnee, buñ ko lakkee ci pain bi ba mu génn, ñun jàpp nañ ni bu xasee ba dugg ci tàngaay bi, xëj na microbe yi dañ na.
Mu yéen.
Loolu ñun ñëpp dañ koy xalaat. Après loolu, ñu ñëw ci livraison bi. Mburu yi dinañ ko teg ci vélo, Pape Cheikh, dinañ ko teg ci maalu oto bi. Mburu mi dinañ ko teg ci tricycle yi nga xamante ne moo xew léegi. Façon bu nekk la ñuy livrer li nga xamante ne moom moo di pain. Bu ñu demee compte bi, ñaari nit ku ci ne di nga dugal sa loxo ci mburu mi di génnee di paas sa morom, bokkul ak boutiquier bi koy jël. Fi ko boutiquier bi di denc, yenn saa yi dafay am problème mu hygiène. Xam nga, autant mburu yi, koñ ñëpp dafa amoon ay kiosque mburu. Am koo xamante ne moom moo fay nekk di jaay. Da nga doon gis sa des gens yoo xam ne dañuy ci ils mettaient des gants et tout pour mën la jaay pain. Léegi nag mburu bi, c'est à la portée de tout le monde. Kii ñëw di jënd mburu, ku ñëw di nga dugal sa loxo ci saaku bi wala fi ñu koy def pour tànnal sa bopp mburu. Mburu bu weex laa bëgg, bu xonk laa bëgg, baguette laa bëgg. Donc ça, c'est un problème.
Am na sax ñuy tànn mburu bi leen gënal, tànn tànn.
Noonu la ñuy def, ku ci nekk di dugal sa loxo, tànnal sa bopp. Donc mburu bokk na ci ñun li ñu gën a bëgg ñun Sénégal. Xam naa sama mbokk séeréer yi moom tey kontaan nañu, mais quand même lu ñu war a saytuwaat wàllu catam la ci defar bi, ni ma ko waxee, ba ci livraison bi. Et loolu, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci liggéey, à chaque fois bu ñuy def ay formation dañ koy rappeler ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci pain. Boulangerie yi, Pape Cheikh, bëri na ci yoo xam ne dañ koy wax te dee boo ca duggee, li ñuy defar doo ko bëgg a lekk.
Doo ko bëgg a lekk.
Am na mburu bu ñuy wax tàppalàpp, bu ñu lay expliquer ni ñu koy defaree.
Mooy bu fanaan bi ni ma bëggee boobu.
Boobu de ni mu dëllee.
Mburu ban xaw ma.
Noonu la de, waaw, mburu ban noonu la defar bi. Yenn saa yi bu ñuy expliquer ni ñu koy defaree.
Ouais, parce que ban lañ koy defaree, lakk ko noonu sans hygiène, mais bu dee da nga manqué comme man, da ngay dem da jënd lekk.
Dafa neex.
Moom laay boolee forcaay yi may jënd ci mbedd yi.
Waaw, ñoom lekk mbedd day neex.
800 sa biir fees. 800 francs. Ah, sa biir dina fees, waaye sa wér gu yaram du ko
Sa wér gu yaram du ko fekkee de. Pain au lait, donc bu ci nekk dafa am loo xamante ne moom lay laaj ba nga xam ni biir daal lu ciy dugg, il faut ñu xam ko. Du coup ñoom dàquñu wala ànd nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi, rawatina état, ñu saytu naka la ñuy def ba boulangerie yi set, pain bi ni ñu koy liggéeyee mu jaar yoon, ni ñu koy livrer jaar yoon. Teg nañ fi façon stratégie bu nekk par rapport ak pain bi, système livraison ak lu nekk am na fi, mais du tere vraiment li nga xamante ne moom moo di hygiène bi dafay continuer di poser problème. Et pourtant ci formation yi dañuy faral di ko wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci métier bi wala ñoom ñoo ci bëgg a dugg, di leen ko fàttali à chaque fois, mais ba tey dafay des. Ba tamit pour ñu dem ci beneen point bi, Pape Cheikh, ñun mburu bi ñu gën a xam quand même mooy mburu bii nii, mburu farine, mburu blé. Mais blé, ñun Sénégal mënuñu ko am ci qualité bi ñu ko bëggee. Du coup dañu koy wuti ca bitim réew. Parallèlement am nañu yeneen ferñeent yoo xamante ne mën nañu permettre ñu am pain ci variété bu baree baree bari, mais adopté guñu ko. Nañu xool lan moo ci xalaatu Amadou Gaye.
Moom la ñuy defee mburu. Blé mënul sax Sénégal comme ni ñu ko bëggee, maanaam am rendement bi ñu soxla, parce que actuellement nii blé bi ñuy bay Sénégal, kilo ba gën saa néew ñu ngi koy jaayee 100. Blé bi jógee bitim réew, bu ñëwee ba fii, état da koy subventionné. Bu ko mëñee indee, 160 francs la leen dikkee par kilo. Ba pare état bi dindi taxe yëpp. Ñu koy wax ji kay mooy solution bi nga laaj. Solution bi rek mooy mais nañu def lu ñuy wax import substitution, maanaam tey ñu wàññi blé bi jóge bitim réew, remplacer ko ak dugub bi ak mboq mi, mburu dugub bi ak mboq mi ak yeneen. Ngeen gis ni mën naa nekk pour réew mi am lu ñuy wax souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire. Te façon mburu yooyu, soo ko lekkee, sa flux intestinal bi, maanaam doo gaaw a seere, sa wér-gu-yaram di gën a baax, parce que fibre la am. Fibre yi day des ci sa yaram, du génn dem, du génn, donc ci sa deret lay des. Donc ci suñu maam yi ñu gënoon gën a bëgg dugub ak mboq mi. Foofu la ñuy woote pour askan bi changer mentalité boobu. Beneen bi, ñu ne état bi, yow nag, mais yow di woote naan slogan souveraineté alimentaire, souveraineté alimentaire, te defoo ay actes yu koy posé. Ndaxte tey ma ama biral ni la tey blé bi ñuy jëndee ñun, farine blé bi ñuy jëndee ci usines yi, du ñu fay dara, benn taxe, 0 % TVA la.
Waaye farine bi ñu jëndee si yeneen usines yi nga xam ne dañuy def uniquement dugub ak mboq, ñooñu dañuy facturer 18 % TVA. Loolu jaadul. Loolu mooy lay wan ni rek problème am na si mbir mi, problème bu rëy. Donc lu ñuy wax distorsion fiscale. Kon nag ba pare mu am benn décret boo xam ne depuis 1979 dañ ko bëgg ñu changer ko, yokk si yeneen gàncax yi. Kuy woote loolu nag, loolu mooy solution bi. Donc solution bi mooy ngeen changer habitude alimentaire, di lekk mburu boo xam ne am na ay dugub ak mboq pour baax si réew, mais aussi état bi changer. Pour loolu mu changer, il faut mu jàppale aussi chaîne de valeur yi, day jàppale béykat yi, jàppale transformateurs yi, muy usines yu ndaw yooyu, mooy ay jigéen, groupement féminin yi, jàppale boulanger yi si formation, si ay équipements yoo xam ne dana leen permettre ñu def mburu céréale locale bu doy.
Voilà, donc focus bi tey ñu jagleel ko li nga xam ne ni moo jëm ci mburu, njaay mi, cet gi ak yenn ci ay solution yoo xamante ni borom xam-xam yaa ngi koy proposé. Ki ñu ci dégg, ku miin mburu la.
Waaw, ku miin mburu la, Amadou Gaye moom moo jiite Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Wax na ko Pape Cheikh, il faut que ñu intégrer quand même suñu ay habitudes alimentaires yeneen pain yu bokkul ak mburu bii ñuy defaree blé, parce que comme je dis, blé ñun qualité bi ñu ci bëgg amul Sénégal, on est obligé uti ko à l'étranger. Parallèlement, liñ bu ñuy wax lu jëm ci wàllu souveraineté par exemple, am na ci yenn yu ci mel ni mboq wala dugub wala yeneen, bu ñu ko intégré dina tax même baykat bi nga xam ne moom moo koy bay mu am ñoo xamante ne ñoom lay jaay li muy liggéey, ñu mën ko consommer, ku nekk daal di ci gis sa bopp. Donc am na ci ñoom taxawaay buñ ci bëgg. Ñu ngi dem sax ci semaine bi nga xamante ne moom la ñu jagleel mburu, ñu koy organiser. Nit yi dañu ñëw fekk si leen, ñu waxtaan ak ñoom, may leen pain ñu consommer ko, xool ban différence la am ak mburu bi nga xamante ne moom la ñuy faral di consommer tous les jours. Yooyu yëpp à base de céréales locales yi nga xamante ne ñun moom la ñu am ci réew mi, mën na ko, parce que li ñuy am ça va au-delà de ñun li ñu foog.
Moom la ministre bi doon laaj fële, affaires étrangères.
Waaw, Yacine Fall.
Ah ok. Nous consommons beaucoup de beaucoup de blé au Sénégal.
Waaw, ndax dañoo bëgg mburu.
Dëgg la, pourtant elle a raison de.
Elle a raison.
Ñun mburu la ñuy gën a jëfandikoo, ñoo ko waa français yam.
Dañoo bëgg pain.
On aime le pain hein.
Waaw, ñun dañoo bëgg mburu.
Le Parisien moom foog na ni bu wàccee rek war naa gàddu saagam ak benn baguette. Ça fait très Frenchy sur les bords, mais mburu moom duñ ko bëgg ba nga xamee ni baax na quand même ñu jël ci ay matuwaay.
Effectivement.
Xanaa xamoon nit ñaa ngi feebar di dee, foog ni yeneen a leen rey, fekk suñu manque d'hygiène rek.
Mën nañoo rey.
Mën nañoo rey.
Hygiène bi moom, je sais que moo gën a soxal ñu baree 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 bari ci wàllu pain bi. Mais variété yi aussi dina baax ñu varier un peu mburu mi, baax na ci wàllu wérgu yaram. Ñuy yaa ngi koy wax sànq ci suuf, am na yenn feebar yoo xam ne boo ko amee, lu mel ni colopathie, am na yeneen pain yu gën a baax que pain bi ñuy lekk, comme mburu yi ñuy defaree ak ay maïs ak yu mel noonu, nga xam ne c'est des choses que tu peux digérer très rapidement. Mais malheureusement ñun miinaguñ ko. Donc espérons que ak ñoom semaine bi nga xam ne moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu mburu, ñu fas yéene ko waxtaanee, dinañ ci génnee lu tax nit ñi gën a bàyyi xel yeneen pain yi ñuy proposé.
Mu ngoog, lii la journaliste di jëriñ. Vous entendez l'actu, mais c'est mieux de la comprendre. C'est ce qu'elle propose tous les jours à midi ci Midi Plus bi. Thioro Mbar Ndiaye Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis je rappelle que si vous avez des questions yoo xamante ne yéen a ngi koy posé wu jëm ci wàllu actualité, n'hésitez pas, bu ngeen ñu ko inboxé, Thioro dina ci def ay recherches, parce que téléspectateurs yi comme internautes yi, à chaque fois que am lu lëmbe réew mi ci wàllu actualité, bu ñu la ko yónneewee, yow di nga ci mën a gëstu ak ay borom xam-xam.
Effectivement Pape Cheikh, xëy na juste rek avant de finir, ma ñëwaat un peu pain yi ñuy proposé quand même mu bokkul ak mburu mi tamit, souvent njëkk li day poser problème. Buñ ñu bëgg a defee ay naan la pain de son 1000 francs, pain de lii 2000, sachant que ñun on est de très grande famille.
Ah oui.
Kër goo xamante ne di nga jënd 7 miches mburu wala 8 miches mburu pour nit ñi ndékki, benn paquetu mburu bu ñu lay jaayee 1000 francs quand même du la arrangé, wala 1500.
Man nag bii ni ma neexee, am na bu dëll bu xaw a gàtt nuroog miisu mburu.
Yàlla mu tàng ba nga def ci
ton. Ton beurre ko set, boo ko beurrul sax jëm ko diwlin. Xam nga diwlin ne lay jox sensation de beurre.
Waaw.
Je vous conseille pas ngeen def lool.
Daan nañ ko def temps xale.
Mais man damaa bëgg yooyu, damaa bëgg lekk yu bizarre yooyu, mais bu gàtt bi toll nii, bi toll ni Mado. Am na ci miisu mburu bu toll ni Mado.
Waaw.
Nga xam ne ñoo xit ba day bëri.
Bi ñuy nekk xale camp lañ ko doon woowee.
Waaw kay, camp mburu camp. Am na ñoo xam ne dañ koy lekk ak ñoo xit, am ñoo xam ne dañuy dindi ñoo xit bi. Rima Fall day dindi ñoo xit bi, manquant la xel ma dem Man nag mburu moom du ma dem, du ma dindi ñoo xit bi, ndax pour man su ma dindee ñoo xit bi rek maa ngi yàq xaalis.
Mu ngi ci mburu mi di wax lu ne.
Bu ma jëndee dara, bu ma ko jëndee 100 francs, pour man lu ma Benn pepp croûte bi rek, nu mu tudd waaye affaire bi croûte, nu ngeen koy waxee ci wolof?
Xalaatu xale bu Rositu mburu.
Sama wolof leeratul.
Rositu mburu.
Croûte.
Yaay Pape Matar Sarr.
Roussite. Waaw kay, Pape Matar Sarr, yàlla tere. Moom mooy exemple sénégalais bi vient d'arriver, pour ne pas dire vient d'arriver. Mais xoola, benn croûte rek bu waddee, dama koy folaat folaat lekk benn pepp mburu. Donc du coup du ma dindi ñooxit.
Loolu Loolu dañuy xalaatu xale yu fifi yi la bu ñuy nekk.
Te ñooxit daa baax. Waa, xale yu tuuti, waaw. Et ñooxit dafa neex de. Xanaa xamoo bu la neexee nga dindi ñooxit bi, partagé ko, pare poñse ko. Poñse ñooxit dafa neex.
Neex na, waaw, poñse ñooxit neex.
Poñse ñooxit dafa neex.
Mburu lépp ma neex na gën a set rek.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm. Donc rendez-vous encore demain Thioro Mbar Ndiaye Seck pour nous expliquer l'actualité. Je rappelle que tey da nga doon def focus ci problématique yi nga xamee ni ñoo jëm ci wàllu mburu mi, njëkk li.